Aoudu billahi min ashaitan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di ndokkeel di balaax bu baax ci weeru koor yi nga xam ne ci li ñuy dugg, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal ñu ñu woor ko ci jàmm, waaye mu ànd ak jaamu Yàlla gu wér gu ñu suñu borom nangul, ànd ak itam njéggalu bakkaar gu wér gu ñu suñu borom jéggal, waaye mu ànd ak mucc ci lépp loo xam ne mooy Yàlla la ak ñàkk ko jaamu. Yal na Yàlla dimbali ñu ci, kàttanal ñu ba ñu mën ko. Ñëw ak yéen ci firi gént ba tey comme niñ ko baaxoo, di ñaanaat rek li ma daan ñaan. Xam naa ne wax naa ko wax a wax a wax a wax a wax ba sonn, waaye terewul daanaka mi ngi mel ni wax ji amul. Parce que ñi may seetaan, ñi jëfee li may wax lu tuuti la ci nit ñi. Daanaka su ma xëyee li may am ci ñu jaar ci yoon yooyu, ñi may woo téléphone daanaka triplé na ko, te terewul wax naa ne par appel téléphone du ci laay firi gént. Soo ma ci deewoo danga ma danaa la décrocher, su ma la décrocher danaa yàq, da nga yàq sa crédit, mais mën nga ma perturber fekk may liggéey leneen. Gént yi du par téléphone, kenn mënul wax bu ma firi la gént ci téléphone, ndax système la, principe la boo xam ne moom laa tëral pour liggéey ci. Ñu ngi ñaan ñu jaar ci yoon yooyu. Maanaam càlle ni da ngay ku lay seetaan ba pare ne man duma audio, dama koy woo, soo ma wooyee duma la firi ci gént, parce que principe bi may liggéeyee noonu la. Ñu ngi ñaan rek ñu sàmmonte ak loolu. Par audio WhatsApp ngay def, yow mi comprendre, envoyé 500, capture message transfert bi, boole ko audio bi yónnee ñu ko. Loolu defe naa simple na lool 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 ci man ak yow. Waxtaan bi tey ñu ngi ci waxtaan, defe naa bu ngeen dee topp waxoon naa ne danaa ñëw ci garab yi nga xam ne xam naa li ñuy firi, benn bu nekk ñi def ci vidéo. Garab yi nga xam ne xam naa lan lay firi ci gént, bu nekk ñi def ci vidéo. Yéen xamul daan ko jéem a wuti ba xam ko, suñ ko xamul ñu xam ne suñu xam-xam àggu ci. Tey ñu indi garab bi ñuy wax mango. Mango lu am solo lool ci gént la, te ci garabu fruit yi ëpp solo te gën a baax ci la bokk ci gént. Dilaalaat yi yii la, maanaam tegtal yi muy faral di am ci gént yii la. Léeg-léeg day firi wërsëg, léeg-léeg mu firi njàqare yuy dañ ci aji nit ki, léeg-léeg mu firi mucc ci aji gént ji, léeg-léeg dafay firi xabaar bu neex ci aji gént ji, léeg-léeg dafay dellu ci sa personnalité yow aji gént ji. Danaa ñëw ci détails yi benn benn. Li ngay njëkk a jàpp, mango ci gént bu fekkee dafa am couleur bu verte, ni mango bu ñorul di mel, wala mu verte, ndax am na mango yu ñor verte, couleur boobu la la mango bi jox. Yaakaar naa ñaari couleur yi mooy jaune verte, yaakaar naa mooy couleur mango su fekkee am na yeneen. Lan lay firi couleur bi dafa verte? Dafay firi yow aji gént ji nit nga ku Yàlla may xel mu ñaw, mooy nga nekk xakim, waaye nit nga koo xam ne ku intelligent nga. Dana firi itam léeg-léeg nga nekk nit ku nit ñi ormal. Loolu ci sa personnalité wala ci sa melokaan yow la dellu. Gis nga benn couleur mango bu verte, lekkoo ko, gisoo garab gi bu dee yooyu dama ci ñëw ci détails yi moo tax. Couleur bi nga gis ci mango couleur bu jaune la. Bu ngeen dee seet li ëpp ci fruits yi may wax wala ci mbir yi may firi, couleur bu jaune la plupart day nekk lu baaxul. Bu dee mango bokku ci. Mango couleur bi bu jaune baax na ci gént, day firi stabilité ci aji gént ji, di firi mbégte ak bànneex ci yow aji gént ji, kon baax na. Mango ci gént dana firi tukki léeg-léeg. Kañ mooy nga nekk nit koo xam ne dangaa tolloon ci situation di lijjanti bëgg a tukki, nga nekk ca Yàlla wan la nga gis mango ci gént. Benn mango la, ay mango yu bari la, quel que soit couleur bu mu la mën a jox foofu, dafay firi yoon tukki woowu ngay toppatoo, Yàlla dana la ko yombalal. Mango ci gént léeg-léeg dana firi palaasu liggéeyukaay ci kan ki nga xam ne jamono yi ñu koy gént daf laa fekk yaa ngi doon déposé fu ne di wut liggéey, Mu jafe, Yàlla wan la màngo ci gént, dana firi place boobu Yàlla dana ko yombal. Baax na ci gént. Kon jigéen ji nga xam ne jigéenu wérul la, maanaam ci ëmb, Yàlla wan la màngo ci gént, xibaar bu am solo la. Day firi mucc ci mucc gu yomb, maanaam Yàlla mën na laa may nga am doom te du bari coono, yomb lool incha allah. Waaye dana la may doom joo xam ne dana nekk doom ju am wér. Kon baax na ci gént. Da nga gént naan jus, jus bi mango la, jus mango nga gént di ko naan, lan lay firi? Rizqun wa fiir, day firi wërsëg wu yaatu ca gént. Boo seetloo ca dilaalaat yi mooy tàmbali, waxoon naa léeg-léeg dina firi wërsëg. Kon foo génte jus mango day firi wërsëg bu bari. Da nga gént dagg mango comme voilà, xam naa loolu ndaw ku ndaa yeeg càlleen yeeg kaneen yi neex na ci ñoom. Da nga gént di ko dagg, di dagg mango comme nii nga ko miinee ci gént. Boo dee suivre, waxoon naa la bokk na ci dilaalaat yi, dana firi xabaar bu neex. Fii lay firi xabaar bu neex, day firi Yàlla da nga am xabaar bu mbégte ak bànneex ci jamono yi nga géntee gént gi. Baax na. Da nga gént di lekk mango yaag sa borom kër wala yaag sa soxna, ngeen gént di lekk mango, baax na lool. Dana firi cofeel bu gën a dëgër ci seen diggante, maanaam mbëggeel bu gën a dëgër, waaye sëy ba Yàlla dana leen ci dimbale mu gën a suude wut am jàmm bu baax a baax a baax. Kon baax na ba tey. Garabu mango nga gént garab gi, balaa ñu ci ñëw, xëy na yii càngat yu leen doon wan la dellusiwaat la, mu ngi disponible toujours. Kii pour kaaraange la, liggéey la, liggéey moo la jàpp, maanaam cat moo la jàpp, gémmiñ la jàpp wala bët, seytaane moo la topp ba sa wërsëg tëju, wala feebar dab la, wala sa am-am néew, wa illaa jigéen boo xam ne yooyu la tere sëy. Ku ko ci soxla mën nga jokkoo ak ñun. Kii beneen càngat la pour ubbeeku la ci wàllu wërsëg la, bayre la, kuy wut liggéey mu jafe, ku nekk àll di wut këyit et cetera, lépp lu nit am soxla ci wàllu ubbeeku ko, incha allah Yàlla mën na la cee suturaal. Yii ku ko soxla mën ngeen jokkoo, mën nañ jël appel téléphone ci yii may wax maanaam, mais bu dee gént yi moom du par téléphone, par audio WhatsApp, envoyé 500, capturé message, transfert incha allah. Ok, voilà. Gént garabu mango ci gént, garab gi nga gént gis ko dafay firi benn taxqiq umniya, maanaam atteindre sa objectif, taxqiqul ahdaaf laa bëgg, atteindre sa objectif, wa illa taxqiq umniyaat, maanaam say bëgg-bëgg, say mbébét Yàlla dina la dimbali, maanaam dalaa fekk nga doon wut dara, nga doon xaar dara, nga yaakaar dara, danga ci jot. Dalaa fekk ci projet dan Yàlla dina la dimbale mu mat sotteeg jàmm incha allah. Danga gént di lekk mango, mango bi daa wex wala ñorul. Yaa ngi gént di lekk mango, ngay sentir mu wex wala mango bi ñorul ci biir gént, baaxul ci gént, day firi daan échec ci sa projet wala bëgg dara wala wuti dara, loolee mën naa bañ a sotti. Wallahu taala ala wa alam. Gént di jëmbat garabu mango wala di ko bay wala di ko jëmbat comme ni nga miinee, da nga nekk ci toolu mango di roose wala day firi yëkkati ko ci say mbir wala place bu am solo, Yàlla yëkkati la ci sa kanam, ci kanamu nit ñi, maanaam nga nekk nit ko am daraja, nit ko am yëkkati ko, baax na loolu. Célibataire gént mango ci gént, danga ko gént gis ko wala nga di ko lekk, weexul, dara amu ci, dana firi benn sëy, benn sëy mbir Yàlla dina ko sottal. Ki nekk ci néegu sëy, góor nga wala jigéen, danga gént di ko lekk yow kese. Bu njëkk dama waxoon di ko lekkandoo ak sa borom kër, yow kese yaa ko gént di ko lekk, day firi stabilité ci sa néegu sëy, baax na. Jigéen bu doon sëy ba sa borom kër génn àdduna, wala nga doon sëy ba tas, nga gént gis mango, couleur bu mën a am, garab gi la, mango yu bari la, danga koy lekk, baax na ba mu des mu weex comme ni ma ko waxee. Lan lay firi? Yii lay firi benn sëyaat sëy bu bees, loolu benn la, wa illa palaasu liggéeyukaay wala mbir mu am solo mu am njëriñ mu la bégal, Yàlla dana la ko terale. Ala kulli xaalin, lii mooy bunt bi nga xam ne dinañ ko tey ci mango. Ñu ngi leen di ñaan ngeen jaar ci yoon yooyu, ku mën abonné nga def ko, ku mën partager nga def ko. Ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.